Siyaare waa kër sëñ Omar Diop yi, sëñ Omar Diop mooy seexub Sëriñ Tuubaa bi nekk Mbàkke fële ca Njóobeen. Te xam nga ndeysaan ñeenti fan yi Tabaski bi.
Wala raw sëñ Darou Asan.
Waaw, mu ngoog moom sëñ Daaru Asan.
Sëñ Tuubaa leen boole woon.
Waaw, xam nga ñeenti fan yi ci la yóbbante woon, bind leen ne fu ab taalibe bi nekk na ko fekk si Mbàkke, ndax Mbàkke la mujjoon nekk. Bi mu waxee loolu, nañ ñëw seerele si ma cant gi ma cant Sëriñ Tuubaa ndax xéwal yi ma defal. Ñépp ñu yónnee Njàmbur ak fépp. Bésub ñeenteelu Tabaski la waxoon. Bés boobu bi ñu dikkee, bés boobu moo doon bés bi ñu ko denc, bi ñu ko jébbal borom, ci la nelaw. Ndekete loola la doon wax. Ñooñu daal ñu mat a ñee lañ. Ñoom it danañ taxoon bés boobu. Maa ngi ci ziare sëñ Serif Diop bu baax a baax a baax, waa Mbàkke yi, di ziare seen xalifa bu bees boobu bi nga xam ne moo fi nekk léegi. Sëñ Omar nag ku Yàlla dimbale woon, ku bëri xam-xam. Yaakaar naa njàng mii nu naan njàngum sëñ Ablaye njàng yooyu, ay waa këram bokk nañ ci ñi nga xam ne ci ñi daan jàng di yëkkatee noonu ci lañ bokk, te boobu yaakaar naa sëñ Ablaye ñëwagul. Beneen ba ci des it, ñu ngi may nettali ne am na taalibeem bu mu gërëm boo xam ne daf ne ko soo demee ci sëriñ bi bind bataaxal ne kii de gërëm naa ko. Daa di wëlbati it wax ci sëriñ bi ne ko sama doom ji tudd Aminatu may naa ko, waaye yow laa ko bàyyile. Ba mu ñëwee Jolof fekk fa sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko Seex Omar de dalaa dal nee na gërëm na la. Mu ne ko waaw, mu ne kon nag na nga xam ne Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, moom gërëm na la, waaye gërëm naa la ma nekk. Kon kooku moom am na tawfeex. Daa ne ko nee na dama lay fasal soxna doomam ci tudd soxna Aminta. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax am nga bëyu baay? Sëñ bi laaj ko ko ndeysaan, mu ne xamut luy bëyu, ne ko ndax xam nga luy bëyu baay la ko laaj. Nee na bu mu ko waxee xam naa xamut luy bëyu baay ak yooyu, ndax dongal daara duy soog a noppi daara doo am yooyu. Mu ne ko loo mokkal? Mu wax ko ne ko mokkal naa jës boog maay boog mu xaddamaat. Mu ne ko taril ma jës bu ma dégg mu tari. Mu ne ko taril ma maay. Mu nee na mu yëkkati ca, wala boog mu yëkkati ca dara ay bayit lu ca nekk. Ndax sëñ bi daana jàngaloo nit ak xasida ba mu yàgg mu taxawaloo ko lam cay wax ak lam cay kii yëpp mu def ko. Ndax yooyu jàng ko ci benn jataay yaakaar naa lu xaw a jafe la. Waaye bu mu ci mën di doon ci xasida yooyu ubbiloo na ko mu jàng tuuti, mu wan ko ne ko kon loolu mooy sëñ sa maanaam mooy bëy baay yi nga waroon joxe. Waaye sëñ Mbàkke Buso tagg na ko, way na ko. Moom it soo demee ci xekma bii sëñ Tuubaa dajale, da nga ci fekk sëñ Tuubaa defal ko ca daanaka liñ tuddee jawaab joo xam ne téere la. Ndax yaakaar naa mboolem li sëñ Saam doon waxtaane ci wàllu barzaq ak ni ñuy def ak ruu yeeg bu ñuy yéegaloon loolu, jawaab jooju sëñ Tuubaa doon jawaab Seex Omar Diop, mooy Seex Omar Diop moomu dëkk Njóobeen ci Mbàkke.
Jawaabu xilli naa Omar Diop.
Omar Diop, waaw, nga xam ne sëñ Tuubaa xarit la ko tuddee. Yaakaar naa sëñ Daaru Asan Njaay kii moom xam na ci lu bari, ndax maa ngi koy fàtte sax, ndax am na bés sëñ bi naan ko nuyul ma sa mbokk ma nga xam ne
balligh salaami ila jaarika alladi fi'luhu kasmihi.
Waaw, turam jëfam ja dafa mel ni turam Waaw, nga xam lépp rafet.
Xasan. Jëf ji daa mel ne tur ba.
Yaakaar naa ne kon
waaw, ñoom sëñ Tuubaa leen boole woon ñoom.
Waaw, sëñ Tuubaa leen boole woon.
Maa ngi siyaare bu baax sëñ Moxtaar Diop di ab sëtam fële ca Mbàkke.
Waaw.
Day topp jotaay, maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Am na ci ku fi mas a ñëw ci jotaay.
Sëñ Moxtaar Diop, waaw. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Badara Mbuub mooy tamit topp jotaay bi. Waaye ni ko wax sëñ Omar Diop da doon wëlëru sëñ Darou Xasan. Sëñ Tuubaa leen boole woon. Sëñ Omar tudde na sëñ Darou Xasan doom.
Ndeysaan.
Sëñ Asan Diop.
Waaw, sëñ Asan Diop, waaw.
Naa mi fi jógee yàggul lool.
Waaw, yàggul lool.
Waaye sëñ bee leen boole woon ci boole goo xam ne nii bu kiimaane la, ndax dañoo wax ne dafa am bis ñoom ñaar ñu am yëg-yëgub siyaare ji sëñ bi. Bi sëñ Darou Xasan jiitu fa, ba mu agsee yëglu, sëñ bi ne ko ana Omar? Mu ne ko andul. Mu ne ko doxal, su ngeen andu duma la jox loxo. Nee na mu wàññi ko far yem ci sëñ Asan Diop mi mu ko tuddee. Mu ne ko sama baay moo yëgloo, mu ne ko agsi.
Loolu la gisoon rek.
Waaw, ñoom ñaar ñu daal di agsi.
Loolu la gisoon rek.
Sukk ci kanamam. Mooy leen yéen ñaar ñi naa bëgg ngeen boole seen bopp, ndax seen ñaari bunti kër àjjana ñoo jàkkaarloo.
Waaw.
Loolu la sëñ Tuubaa wax.
Yàgg na ko def.
Yéen ñaar ñi naa bëgg ngeen boole seen bopp, ndax seen ñaari bunti kër àjjana ñoo jàkkaarloo.
Waaw.
Mooy sëñ Omar Diop ak sëñ Darou Xasan.
Kon loolaa tax
sëñ Omar sedd na ci keroog ba mu wàccee, moom la sëñ bi joxoon ndigal ne ko na nga dem Njàmbur Tuubaa Njaay, jaalal ma ko bokk ya.
Ndeysaan.
Keroog ba mu demee seede na fa seede ju rafet ci sëñ Darou Xasan, sëñ Omar.
Waaw.
Ca xam-xam bu sell ba, wax ne jëmm ngi ni joo xam ne du delloo ab laaj, du boobu diine, du boobu alal. Loo ko laaj ci diine mu tontu la, boo ko laajee ci alal mu jox la. Daa ne du tudd nit fu mu nekkul. Ñett yi la sëñ Omar seede ci keroog ci moom.
Ak njàmbur, njàmbur ak Waaw, nga xam ne loolu tabe ak njàmbure.
fu mu nekkul. Ak njàmbure, waaw.
La ko seereel.
Waaw, du delloo ab laaj, du boobu diine, du boobu alal, du tudd nit fu mu nekkul.
Tubarkalla.
Loolu sëñ Xaari ci jikko yëpp moo daje ko.
Rafet rafet.
Lépp lu rafet rek loolu seede.
Kon waa jërëjëf sëñ Abdou, xam naa ñu ngi koy gërëm baax, di gërëm soxna Awa